42.3.
Kàddug waa axlullaahi ci Jàmmalaay FM 92.3.
92.3 Jàmmalaay FM.
Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayyiduna wa xabibuna wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yaa ayuha almuslimuuna walmuslimaat, nuxayikum bi azka taxiyati alislaam, naqulu lakum assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw ba nu ubbi ko ci turu sunu boroom subhaanahu wa taala, ñuy ñaan Yàlla na dotti ay leer ak xéewal ci sunu sang, sunu soppe di Seyduna Muhammad, di ñaan Yàlla na ko Yàlla dotti ci njabootam gu tedd ga, waaye it Yàlla na ko Yàlla dotti ci saabaam yu tedd ya. Yàlla na walangaan, Yàlla na baawaan ci bépp jullit. Tabarakallahu, ñu ngi yëkki nuyoo yu tedd, di yëkki ziyaare yu tedd, di ko jëmale ci mbokk jullit yépp, waaye di ci jiitalit ka ca Yàlla jiital ci jamono fa tabarakallahu, muy ki fi toogal gën gi mbindéef, toogal fi xeyru xalqullaahi, di taawu Seydina Isaa Ruuhullah. Kooku mooy Seydina Abdullahi, ayadahu llahu wa nasarahu wa ataala umra. Sang bu tedd bi, ñu ngi koy ñaanal yal na Yàlla dolli xéwalam, yal na Yàlla yokk wéram, yal na Yàlla dolli ak nooteelam. Waaye fa tabarakallahu, noonu ñu ko ñaanale moom xalifatu rasul, xalifatu imaamillah il mahdi, noonu it la ñuy jële ñaan googu di ko yaatal ci bépp xalifa islaam, di ko yaatal ci bépp kilifa diine, di ko yaatal fa tabarakallahu ci njabootu Seydina Limaamu gu tedd gi alayhi salaatu wassalaam, di ñaan Yàlla na làmbaale bépp jullit. Ñuy am mbégte di dellu siwaat ak yéen ci seen émission fii ci rajo la Jàmmalaay FM 92.3, te émission bi di waxtaane xutba yi Seydina Limaamilaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Ni ngeen ko xamee, sang bi Seydina Limaamu daf fi bàyyi ay xutba, muy ay jàngale yu tedd, muy jàngale yoo xam ni dafay waral mucc àdduna ak mucc àllaaxira, muy jàngale yoo xam ni dafay waral fajug aajo àdduna ak fajug aajo àllaaxira, muy jàngale yoo xam ni dafay waral cib jaam bi teraanga àdduna ak teraanga àllaaxira. Kon fa tabaarakallaahu, yal na nu ci sunu borom defal ak dégg ak topp, te sunu borom tàggatal nu sunu xol, tàggatal nu sunuy cër ba nu mën a tegu ci yoon wi nga xam ni moom la sang bu tedd ba Seydina Imaamilaahi il Mahdi alayhi salaatu wassalaam rëdd.
Yàlla dafa dogal nag fa tabarakallahu ci ay dogalam ñoo leen koy amal ci àllarba bu jot ci waxtu wi, di seen mbokk Ababacar Laye. Léeg-léeg nag ma am ñoo xam ne dama leen fi dalal, muy ñu fa tabarakallahu seen xam-xam ràññeeku lool ci diina ji, macha Allah, ak seen gëstu. Tey nag ñu dalal fi Oustaz Ahmed. Oustaz Ahmed dootuñu ko présenté fii ci studio bi, ndax fa tabarakallahu ñëw na fi ay yoon, def fi ay waxtaan yu am solo yoo xamante ne nii fa tabarakallahu jullit ñëpp rafetlu nañu ko. Oustaz Ahmed nag Yàlla dogal na mi ngi yëngu ci kuréel yu bari ci diine ji, waaye rawatina ci daara Muxlisiina gëm tey sellal. Fa tabarakallahu ñuy dalalaat beneen mbokk di Sëriñ Daawda Laay. Sëriñ Daawda moom it fa tabarakallahu di gëstukat ci wàll wi nga xam ni fa tabarakallahu war nañu ko waxtaane tey, di gëstukat te it di jàngalekat. Macha Allah, Daawda it tey du mooy njëkkeel bi mu ñëw fii ci daara ji, fii ci rajo Jàmmalaay FM. Ñëwoon na fi ci waxtaan wu am solo moom it fa tabarakallahu, loolu waral ñu invité waat ko fi tey. Daawda nag moom la Yàlla dogal moom mooy dalal, mooy njaatige Nuurul Mahdi, ndax këram la nu yaatal, daara ja nekk fa ba samedi bu jot. Fa tabarakallahu mbokk yu tedd yooyu yëpp di fa daje, di fa waxtaan, di sottante xel ak xalaat ci lu jëmale wooteb Seydina Limaamu bi alayhi salaatu wassalaam ca kanam. Am na waxtaan wu ñu leen tàmbale loon, ndax Seydina Limaamul Mahdi yu Yàlla dafa dogal alayhi salaatu wassalaam ay waxam tënku lool. Boo xoolee moom Seydina Limaamu ci jëf la gën a xiirtal waa këram, ba tax na ay waxam daf koy tënk, xiirtal ñu ci jëf ju bare bare bari. Moo tax léeg-léeg bu jamono doxee faw ay waxam ñu koy tinki di ko faram fàcceel jaam Yàlla yi. Moo tax nee naa léeg-léeg ni jamono tëddee, ku nekk di woote lu ne, léeg-léeg nit dina la xemmem loo xamante ni yow yaa ngi ca toog ba noppi ngay dem di ko wuti. Léeg-léeg nga gis kuy wuti lenn sonn ca lool, te loolu muy wuti ma nga ko bàyyi fa mu jógee, te Yàlla seede na ni fa mu jëm yaakaare ko fa di ko fa wuti foofa nekku fa. Ndax bu dee zikrullaahi bu sell ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam la baaxoo, bu dee xaqiqa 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 ci kër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam la baaxoo. Kon nag fa tabarakallahu faw ñuy baaxe jaam Yàlla yi, di waxtaan ak ñoom, di dalal seen xel ngir ñu xam ne fa tabarakallahu lépp loo xamante ni ngëneel la, lépp loo xam ni fa tabarakallahu lu rafet la, mi ngi ci kër Seydina Limaamul Mahdi alayhi salaatu wassalaam. Seydina Isaa Ruuhu Laah alayhi salaatu wassalaam dégg naa bés mu wax ay mag ne leen: waaw, ndax yéen li leen sama baay indi dafa leen doyul? Waaw, bu doyul ngeen wax man Isaa ma dolli. Moo tax kon faw léeg-léeg ni Seydina Limaamu indee yenn jàngale tënk ko, xiirtal ñu ci rek ci jëf, te théorie ba bariwu ci. Faw léeg-léeg ñuy dimbali jaam Yàlla yi di leen firil yenn fa tabarakallahu wax yi nga xam ni mooy wax yu tënku yu sang bi alayhi salaatu wassalaam. Ñu ngi doon waxtaane tomb bu am solo, ndax sang ba Seydina Limaamu dane maa ngi leen di nemmeeku ci seen tooli àdduna, di leen nemmeeku ci seen tooli àllaaxira, di leen nemmeeku ci seen tooli dundu, di leen nemmeeku ci seen tooli dee. Kon mu mel ne fii sang bi tudd na ci ñeenti tool: sa toolu dund, sa toolu dee, sa toolu àdduna ak sa toolu àllaaxira. Lu ca nekk mu xiirtal la ca ne la maa ngi la cee nemmeeku, na nga ca góorgóorlu.
Ba noppi indil la ay jàngale, wax la naka ngay góorgóorloo ci sa toolu àdduna, wax la naka ngay góorgóorloo ci sa toolu àllaaxira, waxit naka ngay góorgóorloo ci sa toolu àdduna, wax la it naka ngay góorgóorloo fa tabaarakallaahu ci sa tool yi àllaaxira. Moo tax mu mel ne kon Seydina Limaamu fii li mënu indil mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Ndax àdduna, toolu àdduna, nan lañ fiy liggéeyee, nan lañ fiy liggéeyee ba am ci ngërëmul sunu borom, waaye it naka la ñuy jaamoo Yàlla fii it ci àdduna ba ëllëg it ñu am ngërëmal sunu borom. Fa tabarakallahu, Seydina Limaamu dundam yépp liggéey la woon ak jaamu Yàlla, te it ci loolu la doon xiirtal fa tabarakallahu njaboot gi, ci loolu la doon xiirtal it jaam Yàlla yi. Moo tax fa tabarakallahu dañuy wax sëñ Maxtaar mu may ñu tuuti zikr, bu ko noppee nag incha allahu ñu daal di ñëw ci oustaz Ahmad mu indil ñu xalaatam ci tomb boobu nga xam ni fa tabarakallahu moom la ñu ubbi tey. Bu oustaz Ahmad daaneele ñu ñëw ci sëriñ Daawda incha allah. Kon sëñ Maxtaar, bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi min asheytaani rajim. Laa xawla wala quwata illa billahi al aliyil azim. Allahuma salli ala seydina Muhammad annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wasalaatu wasalaam ala afdalil anbiyaai wa imaamil mursalin wa xaaidi xurril muhajjilin wa Sayyidil muttaqina sayyidina wa mawlana Muhammad imaamullahi almahdi alayhi salaamullah. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi ubbee sunuy kàddu ci turu Yàlla mi nga xamee ne moo yore yërmandey àddina ak ju àllaaxira, di ko sant moom Yàlla mi nga xamee ne moo nu gindi ci mbaaxam, teg nu ci yoon wi nga xamee ne mooy yoon wi ko gënal, te budul woon ndimbalam ak mbaaxam duñ ci mën a tegu. Ñu ngi julli ak di sëlmal ci yonent bi Yàlla bi nga xamee ne moom la Yàlla jiital, te muy njiitu képp ku baax ak képp ku bëgg lu baax àddina ak àllaaxira. Ñu ngi ñaan julli googu Yàlla nag Yàlla wàccee ci njabootam ak i saxaabam yépp ak mbooleem ña topp ci gannaaw ñooñu ak ñeneen ña ca topp ak ña ca toppaat ba keroog pencum Yàlla yi taxaw. Ñu ngi nuyu nag ak di ziyaar jëm ci sunu sang Seydina Abdillah, di ñaan sunu borom Yàlla na Yàlla dollee guddal ay fanam, Yàlla dollee wéral ay cëram, sunu borom dolli ay barkem ak i ngëneelam, Defal ko mbooleem ku bootu ci ginnaawam, ci nit ak jinne, ci mbooleem ñu topp Seydina Limaamu alayhi salaamu la. Ñu ngi nuyu nag ñi Yàlla dogal ci coobaram ñu bokk ak ñoom jotaay bi, muy almuxaddam ak ki nga xamee ne mooy sama sëriñ, sëriñ Daawuda Laay, di ko baax, di ko tedd, di ñaan sunu borom Yàlla Yàlla defal nu ubbeeku, Yàlla Yàlla leeral sunuy xel, jubal sunuy làmmiñ, Yàlla Yàlla may nu it ci mbaaxam li nu fiy wax, ñu koy wax rek ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, bañ ko wax ngir ngistal, bañ ko wax tamit ngir dëgtal. Yàlla Yàlla may nu it ñu nu koy waxal ñu mën ko dégg, mu dugg ci seeni nopp, dugg ci seeni biiru xol. Yàlla Yàlla may nu gannaaw loolu lépp nag ñun ñëpp mu bokk def jeexintal ci sunuy cër, ndax Yàlla sunu borom ba mu ne wal asri innal insaana la fi xusrin illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawaasaw bil xaqi wa tawaasaw bi sabri. Yaakaar naa ne waxtaan wi ñu bëgg a waxtaane mu gudd ak mu gàtt du génn saar woowu noonu. Ba Yàlla giñee ca la muy giñ, ñii ne jamono la, ñii ne waxtu la, ñii ku nekk utal na ko ab prix. Waaye bi Yàlla giñee daal ba noppi, dafa ne doomi aadama yëpp perte na. Mu ne lu dul ña nga xamee ne nag ak ngëm Yàlla mu ngi ci ñoom. Ngëm Yàlla gi nag du ngëm kese yam ci, waaye nag dañ caa tofal jëf yu baax ak wax yu baax. Loolu rek du doy, ñu tegaat ci li nga xamee ne moom mooy dénkonte ab dëgg, waaye dénkonte li nga xamee ne mooy ak muñ. Muy kàddu yu gàtt yu tënku, waaye di ay maanaa yu yaatoo yaatu yi nga xamee ne nit ki mën na ci fii ngiiru dundam, du ko jeexal te du ko xaajal. Bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bi alxuraanu karim waxee aaya yooyu, yonente bi sallallahu alayhi wasallam da cee teg mu ne mbooleem doomi aadama yépp mu ne alku nan, waaye mu teg ci mu ne ba mu des ñi nga xamee ne Yàlla dimbali na leen ba ñu xam, maanaam boroom xam-xam yi. Mu ne mbooleem boroom xam-xam yépp it alku nanu ba mu des ñi nga xamee ne ñoom ñu ngi jëfe lanu xam. Mu teg ci ne mbooleem ñi xam tey jëfe alku nanu ba mu des ñi nga xamee ne xam nanu tey jëfe tey sellal. Mu ne mbooleem ñi nga xamee ne ñoom ñu ngi xam di jëfe di sellal, nee na ñu ngi toog ci ab nen. Loolu sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, waaye mu ngi ko wax gannaaw bi suuratu wal asri wàccee, muy wax joo xamee ne wax ju tënku la, waaye wax ju yaatoo yaatoo yaatu la. Waaw, kon yaakaar naa ne li saar bi di jàngale, wax jooju di koy jàngale, moom mooy tënku ci li nga xamee ne moom mooy gëm Yàlla, jëfe ay santaaneem, waaye nag di dund ab yaakaar sa diggante ak sa borom, boole ko nag jëf joo xamee ne jëf ju sell ju rafet lay nekk. Ndax waxtaan wi nga xamee ne ci la ñu nekk, muy li Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam ne bustaani dunyaakum, bustaani axiratikum, bustaani xayaatikum, bustaani mamaatikum, muy tooli dund yi, tooli àllaaxira yi, tooli dund yi, tooli dee yi, tooli àddina yi ak yu àllaaxira yi. Mu mel ne yooyu ñeenti tool la yi nga xamee ne taxaw na ci kanamu jaam bi keroog ba nga ganisee fii ci àddina. Waaw, diggante fi nga xamee ne fii nga juddoo ba fa ngay wuy jee sa borom, toolu àddina la. Waaye ci biir toolu àddina boobu amaan nga ci beneen tool boo nga xamee ne mooy naka ngay dunde.
Gannaaw ba dund ga jeexee nga dem alaaxira, yaa ngi ci toolu dee. Waaye it ci biir toolu dee ba tamit ba ngay dund nan nga doon waajalee sag dee googu. Muy waxtaan wu xóot wu yaatu woo nga xamee ne waxtaanu jamono ngiiru dund la daal maanaam. Waaye toolu àddina kenn ku ne di nga xam ne bi la Yàlla bindee sàkk la indi la fii ci àddina, am na la nga xamee ne moom la namm ci yow. Moo tax gis nga bi Yàlla sunu borom di wax ak jaam ñi keroog ca yawma alastu bi rabbikum, dafa ne wis axasna misaq wis axasallaahu, dafa ne ci sóoratul Araf, mu ne maa fasanteeg doomu aadama yi kóllëre. Mu ne tamit ma wax leen ci aalamul arwaax ne leen alastu bi rabbikum xaalu balaa, ndax duma seen borom, ñu nekk ahankay. Mais xoolal baat bi Yàlla utilisé foofu mooy baatu rabb, borom. Waxul ne ndax duma allahu, déedéet, waaye dafa ne ndax duma seen borom, muy baatu rabb. Rabb nag buñ ko waxee mooy ki nga xamee ne sak yar, sa dund, sa nekkin, say doxalin, say tëralin, lépp moom moo la ko jox. Nee la del defee nii, del waxee nii, del doxalee nii, ci anam yépp, ci lépp lu mu mën a nekk. Waaw, moom la Yàlla feddaliwaat tamit ca alhamdulilahi rabbil alamin, mu wane ne tamit moom mooy ki nga xamee ne moom moo yor dund mbindeef yépp. Kon loolu la nga cay déggee mooy doomu aadama bi ndem bëgg na réussir ci tooli àddinam ak tooli alaaxiram, ci dundam ak deewam, faw mu bàyyi xel ki nga xamee ne moom moo ko sàkk indi ko, waaye tamit moom moo ko rëddal yoon wi nga xamee ne bu ca tegoo dina am li nga xamee ne mooy réussite àddina ak bu alaaxira. Te kooku kenn dongo la, mooy sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla moomu nga xamee ne moo indi jaam ci kaw suuf nag, moo ko sant ngir muy yëngu moom jaam bi ci li nga xamee ne moom moo koy mën a jëriñ tey ak ëllëg. Yàlla sunu borom wax na mu ne yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim, mu ne tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujaahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Mu ne yéen ñi nga xamee ne yéen a nangul Yàlla, mu ne ndax du ma leen tegtal ci xeetu commerce boo xamee ne boo leen ko defee, mu ne di ngeen mucc ci mbugalab Yàlla wi nga xamee ne mbugal mu metti la te tar lool. Mu ne la ca jiitu mooy tuminuuna billaahi, da ngeen di gëm Yàlla, da ngeen di nangul Yàlla wa rasuulihi ak ab yonentam. Boo leen nangulee Yàlla ak ab yonentam ci gëm gi ngeen di gëm Yàlla, gëm ko yonentam, topp li nga xamee ne moom mooy seen ndigal, bàyyi li nga xamee ne mooy seen tere, góor góorlu ci jëfe lépp loo xamee ne dina leen yóbbu ci ngeen am ngërëmal Yàlla ak ab yonentam. Mu ne nag wa tujaahiduna fi sabilillahi bi amwaalikum wa anfusikum, dee leen xeex jëm ci yoonu Yàlla, waaye xeex ci seeni alal ak ci seeni jëmm. Muy ñaari baat yu am solo yi nga xamee ne moom lañu soxla ci aaya bi. Yàlla nee na boo may xeexal, moo xam ci mbiri àddina, moo xam ci seen mbiri bopp, mu ne Yàlla dafa ne damaa soxla seeni jëmm, waaye tamit ma soxla seeni alal. Am na la nga xamee ne sëñ Daawuda, faw nit ki bu jotee, faw nit ki participer ci ak jëmmam. Waaw, même bu poosam ñëwee tamit te jëmmam ñëwul du doy. Waaye am na la nga xamee ne même bu jëmm ji ñëwee rek moom kese te sa poos ñëwul tamit du mën a doy. Kon ñaari taxawaay yooyu yëpp Yàlla soxla na ko ci ñi koy liggéeyal ci yoonam. Même tamit nit ki li jëm ci wàllu mbiri àddinam tamit ñaar yooyu da ciy daal di mën a bokk. Waaw, day laaj yenn saa yi bu laajee nga teew ak sa jëmm nga teew ak sa jëmm, waaye bu laajee tamit nga làmb ci sa poos joxe tamit nga daal di koy def. Ndax ñaar yooyu ñoom ñoo mën a ànd ngir taxawaay mën a mat. Parce que ñeenti nit a ngi nii ci àddina, kenn ku ci ne soxla nga sa morom. Nit soxla nga boroom xam-xam, soxla nga boroom am-am, soxla nga boroom xel, waaye soxla nga boroom doole. Ñeent ñooñu kenn mënu cee dem bàyyi ko ci des.
Boroom xam-xam bi lu xam-xamam bëri, bu amulee boroom am-am bu koy soutenir ci wetam tamit, doxinam day daal di des. Boroom am-am bi tamit, bu fekkee ne amul boroom xam-xam bu koy orienté naan ko fii ngay jaar, te tamit boobu tamit doxinam day daal di des lool. Ki nga xamee ne moom mooy boroom doole bi, moom doole la yor, bu fekkee ne amul boroom xel mu ne ci wetam di ko xelal, bu boobaa bu moytu yàq lay gën a mun ko defar. Waaw, boroom nit tamit dina am xel bu yaatu lool, waaye du am doole. Waaw, du am xam-xam yi, du am mën-mën ngir mën a liggéey. Kon ñeent ñii ni ñoo war a mën a daje ci am pénc, kenn ku ci nekk jox sa moroom li nga am, ñu ànd daal di liggéey liggéey bi nga xamee ne moo leen di jëmale ci kanam, imma ci seen mbiri àddina, imma tamit ci seen li nga xamee ne moo di seeni mbiri diine. Waaw, mu mel ne tamit xëy am foo jublu ngir sàkku la nga xamee ne di nga ko mën a dunde, di ko dundale, loolu day daal di doon farata bi nga xamee ne day tegu ci kaw ñëpp. Ndax alxuraanu karim wax na ko, Yàlla bu sunu borom moo ne famsu fi manaakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nusuur. Yàlla nee na maa joxe ndigal, dox leen ci goxi àddina te ngeen lekk ci samay wërsëg. Waaw, dox leen ci goxi àddina te lekk samay wërsëg nag tekkiwul ne da ngay romb yëfi jaambur rek nga ne lii kat ah wërsëgu Yàlla la, kon naa ko jël dugal ci sama poos wala naa ko jël jëfandikoo ko. Ndax waa ji defoon na ko, ànd ak sëriñam ñu nekk ci oto bi di daw ba romba ay àll yu naata naat, mu ne sëriñ bi lii ku ko moom? Mu nekk ah lii di lépp de moomeelu sunu borom la. Waa ji mel ne man jaaraat fa beneen bis rek daal di dugg ci toolu jàmbur, ne comme que moomeelu sunu borom la, commencé witt rek di def ci ab saakom. Ba nu ko jàppee ñu am fu nu jaar ak moom ba yaramam tàng jër. Ba mu fa jugee beneen yoon ba mu ànd ak sëriñam, ba mu ne sëriñ bi fi lii ku ko moom? Mu ne ko Yàllaa ko moom. Mu ne ko déedéet, ndax bu ko Yàlla moomoon lañ ma fi def duñu ma ko def. Mu ne ah kay da ngaa déggul li ma la wax, Yàllaa ko moom waaye ci ay loxo la ko teg. Alxuraan wax na ko ci beneen aay bu mu koy junj, wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Yàlla nee na dee leen joxe ci li nga xamee ne maa ko moom, waaye dama leen ci uutal, maanaam dama leen ca teg ngeen uutuma ci. Kon ku soxla ci yu mel noonu da ngay jaar ca loxo la ya ko Yàlla teg ngir nga mun caa jot. Kon li fi nekk lépp moomeelu sunu borom la, waaye Yàlla am na ci ay loxo yu mu ko teg. Kon Yàlla moom moo ne dox leen ci kaw suuf te ngeen lekk ci samay wërsëg. Lekk dox ci kaw suuf lekk ci wërsëgi sunu borom nag moom mooy la nga xamee ne société yaa ngi fi, yeneen ak yeneen place yu liggéeykaay yépp ngi fi. Kon tey jii boo fa nga war a jaar, boo fa jaaree daal di fay sàkku la nga fay sàkku ci anam bi nga ko war a jaaree, di nga jot la nga xamee ne moo ci sa wërsëg te doo ci am li nga xamee ne mooy benn ngaañ. Te liggéey boobu nag Yàlla sant na ko jullit ñi, waaye noonu la ko santee yonentam yi nga xamee ne ñoo ko doon ooteel ci kaw suuf. Ndax Yàlla boo wax ni ci Alxuraan mu ne yaa ayyuha rasul kulu mina tayibaati wa ahmalu saalihan inni bi ma taxmaluuna basir. Yàlla nee na yéen ndaw yi nga xamee ne maa leen yónni, lekk leen ci yu baax yu teey yi, lekk leen ci yu baax yu teey te ngeen di def lu baax teg ci, te ngeen xam ne lépp loo xamee ne def ngeen ko rek man maa ngi koy gis. Kon bu fekkee ne Yàlla ay ndawam yu mu yónni woon la leen ne góorgóorlu leen bay lekk lu teey, waaye góorgóorlu leen tamit bay jëf-jëf ju baax, kon yaakaar naa ne ñi topp seen ginnaaw taxatul ñuy wax. Ba tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxe na ci misaal ci ku mel ne yonent Yàlla Daawuda. Mu ne yonent Yàlla Daawuda de, mu ne nekkoon na ka nga xamee ne mu ne daawul lekk mukk lu dul li nga xamee ne moom moo ko liggéey ci loxol boppam. Kon nga gis ne yonente bu nekk amoon na ci benn yëngu boo xamee ne daan na ci yëngu di ci jot li nga xamee ne moo di wërsëgam, waaye tamit sawaroon nañu lool di dundee la nga xamee ne ci seen ñaxu bopp lay bokk, ngir bañ a lekk ak kenn, waaye tamit ngir bañ a lekk la nga xamee ne dina leen lënt. Maanaam yaa ngi jëfandikoo mbir, mais fu mu jóge ak nan la def ba jóge fa ak nan la def ba tàbbi ci say loxo yoo xamuloo ko.
Kon yooyu yëpp day nekk yi nga xamee ne day delluwaat rek ci tayibaat yi nga xamee ne Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam mu ngi koy wax ci biir xutba ba. Dee leen lekk lu teey, dee leen naan lu teey, dee leen nangam ak nangam. Waaye lu teey yooyu yëpp nag bu ko nit bëggee am, faw moom nag mu def effort ngir jug util ko boppam. Li ci ëpp, waxuma nag lépp, ndax nit mun na jugee fële ñëw indil la mu doon lu nga xamee lu teey la, lu sell la, nga jëfandikoo ko. Mais tamit am na ci beneen wàll ba nga xamee ne nit ki bu fekkee ne moo dem jug yëngul boppam ca fa mu war a yëngoo nag, fa mu war a yëngoo teg ci. Parce que yenn saa yee gis koo xamee ne mu ngi xëy bis bu nekk di gont bis bu ne, te moonte ca la muy liggéey di ca tedd moom, di ci terale ay njabootam ak keneen, nekkul la nga xamee ne lu dagan la loo xamee ne sunu borom gërëm na ko. Kon bu boobaa sang bi alayhi salaam nee na nit mënul laab mukk di laabalee boppam ci li nga xamee ne sunu borom moo ko araamal. Mu joxe ci misaal, mu ne mu ngi mel ne ki nga xamee ne bëgg naa dugg na ci biir wanag bëgg a laablu te yor siwo boo xamee ne neen ay saw kese kese moo ca nekk, mu bëgg caa laablu, nee na mënta nekk. Waaw, sang bi tamit daan ci teg mu ne képp koo xamee ne bàyyi nga lu araam ngir jëmmi Yàlla, Yàlla dina la remplacer leneen la nga xamee ne moom moo ko gën. Maanaam tey jii nii bu nit ki doon yëngu ci benn mbir, dem ba yàgg gis na ne lii kat sunu borom métier la moo xamee ne sunu borom da ko araamal, ngërëmal Yàlla newu ci, nee na moom mu góor-góorlu ba bàyyi loolu dem uti leneen la nga xamee ne loolu ngërëmal Yàlla mu nga ci, donte la sax da koy bàyyi xaar ba gis la nga xamee ne ngërëmal Yàlla nga ci, mu sóob ci boppam ngir ut lu teey. Nee na sunu borom jamono ya muy toog di xaar Yàlla, nee na Yàlla dina ko gaawee ndimbalam ba teg ko ci la nga xamee ne bu fekkee ne Yàlla doo ngaa tax, nee na Yàlla dina ko gaawee ndimbalam ba nga xamee ne bu fa jugee ca loolu mu bàyyi ngir Yàlla, Yàlla dina ko jox leneen li nga xamee ne moom moo gën loolu. Kon du nu guddal, dañu koy gàttal rek. Sang bi alayhi salaam nee na tooli àddina yi, waaye tooli alaaxira yi. Toolu alaaxira yi nag moom mooy li nga xamee ne moom la jàngale ci wàllu ibaadaat ak yeneen ak yeneen. Ndax gis nga fii mu ngi la naan wa kayfa tasna'una fi fitnati dunya wa kat kadiha wa maamiliha. Nee na maa ngi nemmeeku tamit naka ngeen di defante fitnay àddina ak i coonay àddina ak i mébéti àddina. Waaw, kon gis nga ne mu ngi lay wan ne yaa ngi ñëw ci kër goo xamee ne faw nga sonn ngir nga jëriñu, faw nga sonn, muy àddina. Àddina nag dafa làmboog ay bëgg-bëgg yu dul jeex. Sang bi alayhi salaam daan na ko wax, nee na képp ku génn àddina rek bàyyi nga fi mébét boo xamee ne nee na sottaloo ko. Waaw, waaye tamit làmboo na ay coono yoo xamee ne bis bu nekk yaa ngi xëy di dang-dangi. Ndax sunu maam Aadama ba ko Yàlla dugalee ci biir àjjana, daka ne inna laka an laa tasma'u fiha wala tara. Mu ne àjjana jii ma la dugal de, am nga fi yow Aadama bañ fee xiif, bañ fee mar, bañ fee rafle, bañ fee jaaxle. Waaye nag ba la ko dal, ba mu ko dalee sunu borom wàccee ko tamit, wàccee na ci kër gi nga xamee ne nee na ko di nga fi xiif, di nga fi mar, di nga fi sonn, di nga fi liggéeyal sa bopp ngir boo bëggee am dara. Kon yaakaar naa ne loolu ab tënk la bu gàtt ci li nga xamee ne mooy njàngale Seydina Limaamu alayhi salaam. Nga xamee ne nit ki di bàyyi xel rek ni la Seydina Limaamu sallallahu alayhi wasallam ci tënk bu gàtt mooy ni mu la tegee ci yoonu jaamu Yàlla goo xamee ne boo ca tegoo bu ëllëgee nga dajek ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Noonu la la tegee tamit ci yoonu àddina bi nga xamee ne boo ci jaaree di nga am dund gu see, dund gu teey, dund gu sell, dund gu dal gi nga xamee ne di nga mën a dund dund goo xamee ne maanaam doo am benn jaaxle te kenn du la woo fenn nee la kaay wuy ci place sàngam. Waaw, kon Seydina Limaamu alayhi salaam teg na la ci yoon wi nga xamee ne sa àddina dina neex ndéem wàccoo yoon wa, sa àllaaxira it bu ëllëgee dina neex te di nga am ngërëmal sunu borom ndéem wàccoo yoon wa. Libaas nag da koy woy ci woy bu gàtt, mu ne jullitoo yéen ñi gëm bàyyi lay dëggal Seydi kiiru ngeen, ku ci weesuwul buntam ba booy fëgg muy ubbi, ku ci weesuwul buntam ba, bunt yi nag yaatu na.
Bàyyi Laay alayhi salaam am na bunt bu defar àddina ndax mooy Imaamul Mahdi. Waaw, ba ko mag ñi laajee sunu mbiri àddina sax naka lañ ci mën a def ba réussir, mu ne am ngeen ñaari tooy tooy, am ngeen tool yi, waaye am ngeen géej gi tamit. Foofu tamit waxtaan bu xóot a ngi foofu. Waaye tamit kazalik it indil nañu yoon wi nga xamee ne moom mooy yoon wu nuy yóbbu ci sunu borom. Libaas ña ngi woy ko ba tey mu nekk yaa xàll yoon wu rëy wu yaa wu jëm ca pays yu màgg yi. Kon indil na la yoonu àddina bi nga xamee ne boo ci tënkoo di nga réussir sa àddina ci réussir bu rafet bi nga xamee ne di nga dund dund gu teey, dund gu dal, te it di nga dund dund goo xamee ne doo sonn te doo sonal kenn. Waaye yóbbu indi na la beneen yoon wi nga xamante ni boo ci toppee di nga dem ba dajeek sa borom am li nga xamee ne moo di ngërëm. Yaakaar naa ne damay tënk foofu bàyyi Seydina Daouda mu doxal ba si kanam incha allah, bu fekkee am na leneen luñ ci dellusiwaat ñu dellusiwaat.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Laa hawla wala hawta illa billah alil azim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al amiri bil hadli wal ihsaan. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidil awwalina wa imaamal axirin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di ziyaar, leen de lay maxtaar. Ñu ngi sant Yàlla borom bi ci jotaay bi, di sant ñi teewal ci jotaay bi muy al muxaddam Ababacar Lay Baas ak oustaz Ama, di dolli santati. Cant bi nag lu koy waral mooy foog naa ne ku mel ni almuxaddam bu ñu yaatalee ba ñu mën fi teew tey ci mbaaxam la rek, waaye amaguñu fi lu jege ay araf yu ñu fi mën a waxee. Waaye nag dañuy sant Yàlla bu baax, ndax am nañ yaakaar ne képp ki nga xam te ne nekk nga ci kër Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, topp lu néew ci ay jàngaleem bu la ci Yàlla defalee ubbee, war nga mën a yaatal loolu laay ci biir jaamu Yàlla ba ñu mën ko njëriñoo. Kon foog naa ne tey li nga xam ne moom nañu nar a waxtaan ak auditeurs yi, muy thème bu am solo, muy liggéey ak diine. Thème bi nag thème bu yaatu yaatu la. Lu tax ma ne thème bu yaatu yaatu la, liggéey dafa nekk lu nga xam ne tey fii dañ ko fekk ci àddina, waaye dañ ne liggéey ak islaam, kon am na lu leen lëkkale. Waaye liñ ciy sante Yàlla mooy ki nga xam ne mooy sang bi Seydina Limaamu alayhi salaatu wasalaam, lépp li nga xam ne tey nekk na fi ñu ciy dund, daf ñu ciy defee ubbee bu nga xam ne mun nañu ràññee niñ ci war a taxawee ak niñ ci war a doxee. Loolu moo waral Almuxadam ba mu ubbee wax li nga xam ne moom la Seydina Limaamu alayhi salaam wax, maanaam ci wàllu tool yi, ndax dafa nemmeeku toolu dund yi ak toolu dee yi, toolu àddina yi ak toolu alaaxira yi. Waaye bu ñu nee tool, suñ xel dafa am ci lu muy dem, ndax buñ ne tool rek dañuy xalaat baykat bi. Baykat bi nag lu tax ay mbiram yéeme mooy dañ koy fekk ci bërëbam, mu nekk ci àll bu nga xam ne ci gis-gis àll bu yaatu la, dara du fa am, waaye ci ndimbalu Yàlla bu amee lu mu def ci tool boobu, maanaam jibu ci baax. Bu fekkee ne jamono yu njëkk yi la, da ngay xaar nawet, bu Yàlla indee ndox mi roose ji boobu mun na jur lu bari. Waaye ci jamono yi tey gis nañ ne ndox moomu sax aajo mun nga ko bañ a xaar, ndax am na ay pexe jamono yu la mën a may ci wàllu noor nga am ndox boo mën a suuxatee sa ji, mu mun la jural njëriñ gu bare. Kon foog naa ne ñun fa nañuy tàmbalee di jàngat li nga xam ne moom la ñuy woowee tool, liñ ci mën a def ak lu mu mën a njëriñ. Mais bu ñu delloo ci li nga xam ne moom la sang bi di laaj, mooy naka nañ def ak toolu àddina yi. Donc foog naa ne toolu àddina bu ñu ko waxee dafa nekk mbir mu yéeme, ndax àddina umpul kenn, waaye ñu bari dañuy réeree seen taxawaay ci àddina. Lu ko waral mooy ñàkk xam tool boobu nu mu taxawee. Ndax comme nu mu ko waxee, bu fekkee ne àddina yow da nga fi ñëw taxaw di xaar lu lay njëriñ, foog naa ne kon yow yaa ngi xool tool mi, mais xooloo loo mën a indil tool bi. Te tey foog naa ne jullit yi foofu dem leen ci ñaax loolu, ndax dañuy sant Yàlla bu baax. Bëri na tey ay jumtukaay, bëri na tey ay li nga xam ne mooy yéwénal suñu dund, du ñun ñoo ko bay, maam laa mën a wax. Ndax bu ñu toogee tey fii lu mel ni émission bi,